Sax ci mu mel ni le week-end dernier, dafa mel ni yow sa bopp dañ la invité woon ci benn manifestation. Apparemment ci manifestation boobu dafa am coow lu fa am ba maanaam yow sa bopp jàpp nga ne sax dañ la agressé foofu. Mbir moomu nu mu demee?
Dafa am suñu papa bu baax ñu koy wax père Badou Ndoye, mu nekkoon tamit sama wóllëre papa. Ku xam sam papa xam ni mareyeur bu mag la woon Mbour, moom ñoom Pandiol Samb, ñoom ñëpp ay mareyeur lañu woon Mbour. Donc amoon relation yu baax ak ñoom. Thierno Mbengue mi nekk président mareyeur yi sax, booy xool sama kër papa la yaroo. Donc am na cër boo xamante ni peut-être jox nañ ñu ko. Omar Diaw woo ma ni ma: "Ah, paa bee daf lay invité pour nga ñëw." Ci jouru invitation bi, malgré amoon naa yeneen rendez-vous, nar moon dem sax, parce que autorités yu bëri jël ñoon décision dem, parce que am na lu ñu bëri lu ñu doon xalaat ni mën na fa am. Sama rakk, sama doom bi laay insister ni ma: "Cheikh, nañ dem quoi, même bu dee def acte de présence, nañ dem." Bi ñu demee sax, bi ñuy dem, maa ngi ko naan: "Yow bul wàcc oto bi, yow toogal ci oto bi, comme que Pastef nga bokk te da ngay commentaire souvent, mën nga wàcc, gars yi andi la." Mënu ma noonu, damay wàcc. Après ñu wàcc toog. Omar Diaw man ko noonu: "Tegal ma chaise ci suuf ma toog rek quoi." Mu loolu mën na témoigner, mu tegal ma chaise ci suuf, ma toog ci wetu. Maa ngi toog ay journalistes yu mag yu nekk TFM, yu nekk Le Quotidien. Maa ngi toog ay ak waa kër Saliou Samb yi ak yeneen femme ñëpp. Maa ngi toog ci chaise bi, ma toog, man jekku-jekki rek benn waaye ñëw toog sama wet. Il paraît que dañ ko woo pour mu ñëw toog sama wet, je ne sais pas, amuma ci preuve. Ni ma: "Yaay Cheikh Ndiaye, yow yaa nekk ci internet bi di défendre Sonko, di défendre Sonko contre Cheikh Issa. Bu ma la gisee tey nga nekk ci internet di bind ci Cheikh Issa wala ngay bind ci Sonko naan nangam taan." Commencé wax wax ju ñaaw. Man ma toog di reetaan rek. Fi ma toog, maa ngi toog di reetaan de, parce que femme Xam naa ko, c'est le frère de Cheikh Issa Sall.
Koo xam nga ko?
Rakku Cheikh Issa Sall la, parce que après lañ ma ni rakkam la, moo koy dawalal, en plus chauffeur am la. Donc commencé maa saaga ndey, ma toog di reetaan rek, parce que man musuma xuloo, musuma xeex. Ma toog di reetaan rek, di ko reetaan ba femme naan ko: "Yow yaa ngi saaga kii, faalewu la, doo bàyyi jàmbur." Mu ko ne di saaga ba jekk yàgg rek mu jël coup de genou, xaw ma lañ ko wax lii nii. Waaw, commencé maa conc. Après ci la gars yi ñëw intervenir, mu jël xëcc sama téléphone, ma bàyyi ko téléphone bi, ni ko: "Jëlal téléphone bi nga dem." Après ci la fa ñi nekkoon yenn gars yi ko xam récupérer téléphone, jox ma ko, ñëw baalu ma àq, ni ma: "Non Cheikh, toogal, xam nañ ni moo la tooñ, toogal, ñu ngi jéggalu." Ma toog. Bi ma toogee ay 30 minutes, daw ma, def ma dara, man maa toog ba sentir ni man waratuma toog fii rek. Après ma génn dem, parce que bi may dem tamit dama doon dem pour def sama déclaration, parce que defuma ko parce que daw dewuma parce que damaa ragal wala dara. Mais ñun ay kilifa lañ, ay responsable lañ, ñoo yee sax ragal, parce que ñëw ba ci événement boo xamante ni kilifa moo ko organisé biir tefes, ñëpp jox ko cër, nga nekk fa di fa créer ay boucan, préfet toog, maire toog. Man rus naa loolu, gàcce boobu, parce que amoon naa ay boy yoo xamante ni ñu ngi woon fa, pare woon nañ pour xeex ak ñoom, ay boy yu dëkk tefes ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni samay sympathie la, indi ñu ma bëgg, xaw ma ñu ma ci coow, ni ma gënoo gën a bàyyil. Ma ne ko: "Non non, bu leen def dara, toog leen." Bi ñu àttee ba ñëpp toog, ma génn dem sama yoon, parce que man rus naa ñëw fu mel ni tefes, samay sœur nekk fa, samay mbokk nekk fa, ñëpp nekk fa, lu toll ni jaraafu lébu ñu koy installé, may ñëw foofu di histoire wala di xeex. Donc noonu la affaire bi demee. Man ci laa jël sama ki ma àndal, ma jël dem ñibbi, dem def sama déclaration, dem toog jàpp sama njàmbur. Xuloowu ma, xeexu ma, parce que du sama habitude.
D'accord, mais en fait ci cadre boobu, ñoom moom bi muy wax, lan la lay reprocher? Maanaam est-ce que yow dafa am loo xam ne da nga ko bind ci ñoom? Parce que temps yi ñu ngi dégg diggante coow li am diggante Sonko ak Cheikh Issa ak le ministre Mansour Faye, audio bi génn ak yu mel noonu. Bon, c'est vrai que le commentaire est libre. Est-ce que yow da nga def ay commentaires yoo xamante ni dafay attaquer ou bien dafay juger ou bien des choses comme ça?
Non non, Pipa, man képp ku ma xam ci internet xam ni man dafa am position yu may jël. Man du ma ànd ak état, loolu ñëpp xam nañ ko ci man, parce que man loolu laa gëm. Man dama gëm ni man toujours dama war a nekk ci côté les faibles. Su ma bëggoon lu yomb, damay dem ànd ak APR, ànd ak pouvoir, ànd ak Benno Bokk Yaakaar, def comme ñëpp. Mais man damaa jàpp ni man tout le temps dama war a xeexal Mbour, dama war a jàppale Mbour. Léegi Sonko, man sama sympathisant, bokkuma Pastef, mais Sonko parti sympathisant la koo xamante ni man damaa jàpp ni li muy dox xeex pour Sénégal, ñun dañ ko soxla. Waa léegi bu amee problème ak nit ñoom ñuy défendre seen leader, man awma droit défendre Sonko avec respect, parce que man li may def Sonko laa doon défendre. Dama ne Sonko moo nekk ci dëgg, amul xaaral ma dem te ñëw. Léegi nag ci loolu may wax, man bu dee man dama saaga wala dama saaga seen leader, mais yoon am na, da ngay dem jël huissier, nga def constat, nga dem porter plainte kii def ma saaga. Mais man saagaw ma kenn, xasuma kenn, waxuma kenn lu ñaaw. Damay do joxe sama argument comme ñoom ñëpp, ku nekk ni nga amee joxe sa argument. Ñaata yoon la fi ay nit wax saaga fi Saliou Samb, saaga fi Sira Ndiaye, saaga fi Omar Youm, saaga fi Laxar Sarr? Est-ce que ñooñu seeni rakk dañoo dem agressé yi ñooñu noonu? Waxantuma la ak man sax ba nga xam ni man musuma saaga sama àdduna. Man lépp lu ma mës a dox Mbuur, ci médiation lay dox.
Ay nit yu am problème dama koy lijjanti. Doomu Mbuur bu ñu yóbbu ci yoon, dinaa xeex xeex ba nga génn. Musuma porter plainte doomu Mbuur ci sama àdduna. C'est la première fois ma def ko, te c'est normal, parce que nit bu fekkee si tu es menacé, il faut nga def ko. Bu ko defee tamit, ça servira de leçon, mu jëriñ ñëpp, parce que ñoo xamante ne c'est des habitués des faits, def nañ ko ñëpp, parce que la même personne a été arrêtée jour bi laxaat di def set setal. La même personne defoon na ko benn ku nekk ci Saliou Samb police, bañ mujj médiation lañ defaat, ñu bàyyi ko. Donc c'est un habitué des faits. Léegi dañu war a continuer même personne yooyu di agresser nit ñi, di agresser citoyens yi, parce que ñooñu bokkuñu ñoom xalaat, bokkuñu ñoom gis-gis, bokkuñu ñoom vision. Dañoo nekk ci monde boo xamante ne ku nekk am nga xalaat. Man Pipa, ku ma xam ne du ma dugg ci vie privée jàmbur. Man li ma xam ci vie privée leader fii Mbour yoo xamante ne tey su ma ko tegoon ci table bi, barke Cheikh Al Khadim, dëkk bi tas. Mais nit du ma ci dégg, nit du ma ci gis, nit du ma ci fekk ma ciy wax. Te xam naa ci lu baree bare, te nit dañ may pousser sa naan man def ko, mais du ma ko def, parce que man du ma yàq nit, du ma wax lu bon ci nit, du ma saaga nit, du ma xas nit. Am naa droit nag sama vision pour bëgg bi ma bëgg Mbour. Dinaa xeex ba kenn du sacrifier Mbour pour ay intérêt crypto personnel, pour ay leader crypto personnel, pour marchander Mbour. Loolu sama combat la. Sama combat mooy Mbour dañ ko war a jox cër, dañ ko war a respecter, dañ ko war a jox li mu am. Kenn du jaay Mbour parce que say intérêt moo tax nga koy def. Loolu sama combat la. Xuloo ma ci kenn, xasuma ci kenn. Fii autorités yi fi nekk yëpp, même leader bi, lu nekk seeni élément yàq nañ leen ko. Est-ce que ñooñu da nga mës a gis ñu xuloo wala xeex? On est en démocratie, mon frère.